Bismillah. Jërëjëf Serigne Alioune Badara Ndiaye, waaye tamit jërëjëf Serigne Mourtala Sow mi ñu toogal ci xarala gi. Serigne Alioune Badara, mel na ni waxtaan wi am na solo lool ci xasida Tuhfatul Mutadarriina. Tuhfatul Mutadarriina nag di xasida gu bari ay njariñ lool, comme ni ko xasida yépp mele, waaye comme ci lañu tollu moom ci lañuy mën a wax. Waaye daal tubaarkàlla ci ni ko Serigne Alioune Badara Ndiaye doon leerale, tàmbalee ci bayt yi di ñaari saxaaba yooyu nga xam ne yu ama am ci silaay lañ ci diine islaam, te doon ay bokk ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam, muy sayidina al Abbas ak sayidina Hamza. Yaa rabbana bi xurmati al Abbaasi wa Hamzatin annik fi kulla baasi. Kon nañ ci dégg ba tey ne xasida gi li ñuy wax ci ni xasida ak ñaan la, xasida ak tawassul la. Jamono ju nekk sëriñ bi loo gën a xuus rek danga ko ciy gën a dégg. Maanaam Sëriñ Tuubaa ni muy ñaane ci gaa yi nga xam ne ñooy mag ñi, magi lislaam yi, gannaaw ba mu jiitalee yonent yi ba noppi, ñëw nag ci saxaaba bi, saxaaba yi nga xam ne ñooy saxaabatu rasul, jaar ci Abubakar Siddiq, Seydina Omar, mooy ñeenti xalifa yi, ba agsi nag ci ñi nga xam ne ñoom it ci ponkali saxaaba yi nga xam ne gën a doon ay jàmbaar lañ, ci lañ bokk. Yaa rabbana bi xurmatil abbaasi wa xamzatin anik fi kulla baasi. Kon boo dee ñaan ci ñoom, boo ko jaaree ci xasida gii ak loo mën ñaan, boo ko jaaree ci xasida gi, suñu borom mën na la caa dimbali. Ndax Sëriñ Tuubaa ni muy defee tawassul ak ni muy ñaane, kenn fekk ko ca, mu ko dàq ñëpp. Kon bépp tartaru jamono, bu fekkoon ne danga ragal tartaru jamono, waxuma la xasida gi, waaye bayt wi rek, bayt wi mën na la caa génne. Ndax wa Hamzatin annik fi kulla baasi, bépp tartar boo ragal rek, boo ko ñaanee ci bayt wi, suñ borom mën na la caa dimbali. Rawatina nag nga jël xasida Tuhfatu gi yëpp. Waaye mu wàcc si ci ñaari sëtam yu tedd yooyu, bi xurmatil xasani wal xusayni juddliye fi daarayni bin nuurayni. Kon mel na ni booy jàng xasida gi, leeruk ñaari kër yooyu Sëñ Tuubaa doon ñaan, suñ borom mën na la ko cee jagleel. Juddliye fi daarayni bin nuurayni. Ndeysaan, boo ci dee jàng, boo ko dee jàng moom xasida ak Tuhfatul Mutadarriina, te jublu ci rek ba ci njëkk nag, jamono bu ne dañuy wax ne booy jàng xasida, la ci la jubluwaay gi ci war a njëkk mooy jaamu, jublu ci jaamu ci Yàlla, liggéeyal Sëñ Tuubaa. Waaye bu dee am nga soxla si soxla it soo xam ne bile danga ko ci fas yéene ñaan, fas ko ci, suñu borom dana la ko ci may insha Allahu taala. Kon mel na ni xasida gi day joxe leeruk ñaari kër yi, day setal xol, di ko sellal, di jël doomu aadama bi di ko yóbbu ci maqaama moo xam ne bile mën naa jaamu Yàlla ay at te du ko am. Loolu moom xasida yépp la, waaye nag rawatina Tuhfatu mii ñu toll. Bi xurmatil xasani wal xuseyni judliya fi daarayni bin nuurayni. Kon xasida la goo xam ne boo koy jàng, suñ boroom dana la dimbali ci yooyu ñu la wax, ndax Sëñ Tuubaa ñaan na ci lépp. Waaye mu ñëw nag ci doomi boppam ñi nga xam ne mooy ay doomi boppam, mooy ay leeram. Bi xurmatil qaasimi summa taahiri Safi zawahiriya maa damairi. Xasida gi day leeral biir, day sellal biir ak biti, day sellal doomu aadama bi ci biir ak ci biti. Xasida Tuhfatul Mutadarriina bi xurmatil qaasimi summa taahiri safi zawahiriya maa damairi. Sun boroom, maa ngi lay ñaan ci barkeb ñaari leer yonent ba yooyu, muy Qaasim ak Abdullahi, ñu koy wax Taahir. Sun boroom, maa ngi lay ñaan ci ñaar ñooñu, ci darajay ñaar ñooñu, Yàlla na nga sellal sama biir ak sama biti. Waaye bi xurmati tayyib Ibrahima adima alayya al bishra wa takrima. Kon xasida gi njariñ yi Sëñ Tuubaa da ko lëm ci biir fi mu ne, mbégte ak tedd nga. Bi xurmati tayyibi Ibrahima adim alayya al bishra wa takrima. Isaan nang ma saxalal mbégte ak tedd nga. Kenn du jàng xas, kenn du téye xasida gi jàpp ko, bàyyiwoo ko di am leneen lu dul teraanga. Teraanga rek nga mën a am, mbégte it mu sax dàkk nga mën a am, ndax loolu ci Sëñ Tuubaa ñaan ci moo wax ne balaa may ñaan suñu borom may na ma ba noppi. Kon madaliyal xusna wa madali zayat man li yaqulu haaka xabla madiyat. Ndeysaan, kon booy jàng xasida gii di Tuhfatul Mutadarriin, Sëñ Tuubaa lëb na ci, laxas na ci mbégte mu sax dàkk, ñaan na ko ci teraanga ju sax dàkkit, Sëñ Tuubaa ñaan na ko ci. Kon li la war mooy jàpp ko rek, góorgóorlu sa kemtu lay kartan ba boole ko sellal nag bu baax. Bi xurmatil Fatimi, bi xurmati Fatimi aftim nafsi an kulli, bi jaahi Fatimata la wax, aftim nafsi an kulli ma yajuru li xabs. Dégg nga ko. Kon sëriñ bi façon ñaanam gi muy ñaan suñ boroom ak méthode bi mu koy defee, loolu moom képp moo ko mën. Ni muy ràbbalee ak ñaanam ak lim ci dëxëñ, kenn xamul ay waxam ku dul moom ak suñ boroom. Waaye fi mu ne léeg-léeg mu jël wenn bayit ñaan ci lool, boo ko jàng nii ci kaw rek da ngay kii, waaye boo settantalee settantalaat dina am loo ci gën a dégge. Ndax adima alayal bishra wa takrima, mbégte mu sax dakk la ci ñaan ak teraanga ju sax dakk. Ndeysaan, mbégte mu sax dakk ak teraanga ju sax dakk. Loolu nag, loolu bokk na ci li jaam bi gën a soxla ci dundam, surtout jamono bi nu toll. Kon xasida gii Sëñ Tuubaa ñaan na ci loolu te Yàlla may na ko ci. Jamono bi ne nag dañuy faral di wax ne bu ne Sëñ Tuubaa ñaan na nangam ci xasida gi, ku jàng xasida sàngam am ko. Saa boo ko yëree, saa boo ko téye xasida gi ay at sax bari na, ay weer rek, te gisoo ak coppat ci sa bopp, li war mooy yow yaa war a seet sa bopp ba xam nii ngay doxale sa bopp, wala nii ngay jànge xasida, wala ni nga ko téye, ndax noonu lañ ko war a mën a téye wala déet. Kon sa bopp yaa war a xoolaat sa bopp. Waaye sëriñ bi moom li mu diggee day am. Day moo xoon yonent bi rek, waaye aydun wa'dahu ataa, day digge, waaye bu la diggee it lim lay dig da koy indi, day dikk. Kon du digge mukk ba noppi di ca arrière. Kon nag lii ko suñu borom dig moom Sëriñ Tuubaa noppi na ca. Kon yow yaa war a xool sa jëmm, sellal, defaraat sa jëmm ak ni ngay téye xasida ba li nga ci jublu nga mën ko ci am. Ndax jépp xeetu jaamu Yàlla gu man doon ak bu mu man doon dafa laaj sell. Bu dee ki nga xam ne day jàng alquran, alquran laa yamassuhu illa almutahharun, kenn du ko laal te selloo moom njëkk. Bu dee xeetu ibaadaat yi, xeetu julli yeeg yu demee noonu, booy julli dañ laa wax Nga njëkk a seetal say cër ba noppi, seetal say cër ba noppi, sellal fi ngay toog di julli te teewlu ak yeneen yépp. Noonu la demee, yépp xeetu jaam Yàlla loolu la. Kon xasida it loolu la laaj ci boo koy téye di ko jàng, lu béréb ba xumb xumb xumb, lu coow la bari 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 bari, yow mi nga xam ne yow la concerné, yaa am loo bëgg ci xasida gi, yow war ngaa am teewlu goo xam ne gii da nga xam ne lii laa ci bëgg, lii jaamu Yàlla laa ci jublu ak liggéey Sëriñ Tuubaa, te fas naa ko ci yéene ba kenn du la ci mën a déranger. Kon nga wéet ak nga wétali ko moo ci yam, ndax Sëriñ Tuubaa waxoon ne dee leen nàmp si ci man, dee leen nàmp si ci man, waaye nag ween wi ngeen di nàmpe ci man nag mooy sama xasida yi, ndax jaboot laa joo xam ne du ma muural, du ma jeexal ab soow, waaye nag ween wi ngeen di nàmpe ci man mooy sama xasida yi. Kon ku ko jàpp ci ba woo, insha allahu taala di nga nàmp ci sëriñ bi ba fees dell, ba dootoo xiif leerug Yàlla. Kon Tuhfatul Mutadarriina mu ngoog, foofu lañ ci yam. Xam naa bu ñu jël siwaatee insha allah indiwaat, tàmbaliwaat fii rek ba bañ ci matal, loolu duggaat ci geneen xasida insha allahu taala. Waaye nag yéen a ngi ànd ak ba tey seen émission Ahlu Xasida fii ci seen rajo Touba Fall FM, ci seen studio Mourad, rajo fépp ak ñëpp fii kulli laylin wa nahaarin. Kaddu gi di bàyyi ko fii ci Touba Daaru Tanzil. Ci leen toogal ci xarala gi mooy seen mbokk Mourtala Sow sa Touba. Ki wax ak yéen fii ci xarala yi, ki wax ak yéen fii ci micro bi mooy seen mbokkum taalibe Abdou Sakor Mbaye Ndigal. Ñaari laaj wàcc na fi: wajal xurufi kullaha ibada yaa man lahu al ibad wala ibada, mooy laaj bu njëkk bi. Laaju ñaareel bi mooy lisaani wa aqlaami wa qalbi wa jussati li mughnin karimin nafiin jalla an misli. Bu ci kanamee tuuti buñ ubbee ligne bi ngeen mën cee jaar participer ci 76 604 88 37 insha allahu taala. Kon Cheikh Mourtala Sow sa Touba, bu ko defee rek nga yëkkatil ñu xasiida Sëriñ Jili Dramé, bu ko defee ñu teewlu ko insha allahu taala te dellusiwaat. Cheikh Mourtala.